Ku ñu bëgg a topp, dangay abonné ci page YouTube bi Xumbu te Dagan Officiel. Bu ko defee nga mën a topp sunuy waxtaan ak sunuy rubrique, macha Allah. Kon fii la, du feneen, Xumbu te Dagan Officiel rek. Ñi ngi ziyaare ñëpp ñëpp, macha Allah, di leen bëggee bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm nag saa su ne. Tey dañuy ñëwaat rek na woon fa woon rek ci biir Xumbu te Dagan Officiel. Nee naa leen ba taay, lépp loo xam ne nii rek dafay soxal ñi nga xam ne nii rek ñooy topp page bi ak ñi nekk ci biir néegu sëy bi, macha Allah, dañ koy indiwaat teg ko ci table bi rek, partagé ko ak yéen. Duñu tàyyi benn yoon di wax ci li nga xam ne nii mooy mbirum defar ba mu baax ci biir néegu sëy bi, waaye rawatina ci kawlal bi, ndax buñ nee sëy nag, ah, macha Allah, ne kawlal bi mooy, wax naa ko ba taay, mooy 90% ci biir néegu sëy bi, ndax moo ci ëpp doole. Kon mbir moomu dañ ko war a waajal, waaye préparer ko, waaye xam nan la ak naka la, ndax gis nañ astuce yi léegi dafa bari, ku nekk ak, macha Allah, ak bi nga opté pour def ko. Kon mi ngi noonu. Waaye ñun buñ ñëwee ci produit naturel yi, saa su nekk rek moom la ñuy indi, nga xam ne jigéen ñi dinañ ko utiliser te du leen amal benn effet secondaire. Tey nag li tax ngeen gis ni plateau mu yànji lool, benn produit rek moo ma gën a soxal tey, moo tax ma indiwaat ko, ngeen gis ko ni. Ñoom ceeb a ngi fi, ceeb sungufu ceeb bi mi ngi fi, moo nekk ni. Ñoom sungufu ndiir ñoo nekk ni pour góor ñi. Poudre glace bi mi ngi nii aussi. Lii ngeen di gis nii poudre jinjeer la. Yooyu yëpp ay produits naturel la, ngeen mën koo jël te du leen indil benn effet secondaire. Lii ngeen di gis nii pompe menthe la pour gémmiñ. Bi ngeen di gis nii kii bi la, quatre côté bi moo nekk ni, nga xam ne dafay raxas biir, ak ñi nga xam ne nii tamit dañoo bëgg a am doom, day dindi trompe bouchée yi et tout ça, raxas biir bi. Mi ngi nii, moo nekk noonu. Lii ngeen di gis nii aldanke la, mu baax lool ci jigéen ñi, rawatina ñi nga xam ne nii dañoo accoucher ba noppi. Li ngeen di gis nii timi timi la, baax lool, day tooyal jigéen, macha Allah. Mi ngi noonu. Li ngeen di gis ni feuille de jekka la, mën nañ ko naan comme mën nañ ko raxasoo. Boo ko dee naan day raxas biir bi, waaye boo ko dee raxasoo day resserrer vagin bi. Mooy feuille de jekka moo nekk noonu. Waaw, li ngeen di gis ni boule brésilienne la, ñu ngi noonu. Li ngeen di gis ni pompe Vega la pour góor ñi, wane woon naa ko. Lii huile xabatu sawda la. Xam naa bu ci nekk rek bu ñu amee temps, incha Allah, dina leen ko indil ci détails yi, benn par benn, ñu wax leen lu muy jëriñ ak nan lañ koy defee, incha Allah. Lii ngeen di gis nii, waaw, mu ngi noonu daal, yéen a ma gën a xam, mi ngi noonu. Waaw, bii nii poudre petit cola la pour góor ñi. Li ngeen di gis nii ñamako la. Yooyu yëpp indi woon naa ko fi. Yii gis indi naa ko bu yàggul dara. Waaw, mi ngi nii. Li plante chinoise la, ni ngeen ko gisee nii, xob yeeg tàngal yi, c'est naturel. Mi ngi noonu, lépp rek ci jigéen ñi, macha Allah, muy gën di neex rek, gën a xumb, gën a dagan. Lii ngeen di gis nii, bii moom cristal la, moo nekk noonu. Waaye lii ngeen di gis nii lu bees dàq la, muy ay tàngal yoo xam ne nii jigéen ñi dañ koy utiliser. Moom tamit tàngal yi ci réewu arab yi lay jóge, macha Allah, mi ngi noonu. Lii ngeen di gis ni pasti jinjeer la. Waaw kay, pasti jinjeer. Lii ngeen di gis ni miel menthe la. Waaw, liquide menthe am na. Bii nii parfum bu neex la, déodorant, da ngay def say poxataan, moo xam booy tëdd la, moo xam yéen a ma gën a xam. Lii plante bi pour fatigue la, pour góor ñi. Waaw, fatigue, pour fatigue. Waaw, yii yu bees la daal, xam naa naa ko indiwaat ci gën a yaatal. Yii ay feuille menthe la. Waaw, mi ngi noonu. Li ceeb bant bi aussi moo nekk fi. Sungufu neb-neb aussi am na, moo nekk nii, dañ koy raxasoo. Bii ngeen di gis ni moom, macha Allah, dégg jàmm moom tamit. Waaw, dafay lubrifier en même temps. Am na daal lu nekk ci biir, ay neex-neex, macha Allah.